At tarbiyatu bi ñuy waxtaane hiya i'daadul mar'i li Yaxya xayaatan kaamilatan wa yaishu saidan wa mahabbatan li watanihi qawiyan fi jismihi kaamilan fi xuluqihi munadiman fi tafkirihi. Bu ñu waxee éducation mooy nit ki bu juddoo ba màgg xàmmee, li ci ëpp solo li muy njëkk a xàmmee mooy waajuram, xàmme papaam, xàmme yaayam, di màgg ndànk, di raam, di raam ba mu yàgg mu toog, di toog ba mu yàgg muy taxaw taxaw bu ñàkk dëgër, di taxaw ba muy bu ñàkk dëgër ba yàgg mu taxaw taxaw bu normal, bu taxawee taxawaay bu normal mën a dox doxit bu normal, bu kàttan gépp dajee nag mu mën a daw daw góor Yàlla. Bu ca tolloo nag la cay jiitu mooy ñu jàngal ko, parce que nit ki fii ak jàngul mënta defar société, nit ki fii ak jàngul mënta lijjanti lu sotti, nit ki fii ak jàngul mënta dox ñaari pas yoo xam ne mën na résoudre benn problème. Kon xam-xam mooy baasu doomu aadama. Doomu aadama nag bu génnee ci xam-xam boobule, étape ba cay tege mu am yar. Bu amee yar am teggin, mën a jox respect ñi ko mag, ñi nga xam ni moo leen mag aussi mu yërëm leen. Insaan kaamil buñ ko préparé ba noppi, dafay dund dundin bu teey, wa yaishu saidan, dafay dund dundin bu teey bu dal, mën a jaxasoog ñëpp, séq ak ñëpp jàmm, mën a respecté ñëpp, jox ñëpp cër. Parce que nit ki loo jàpp ni yaa ko gënee nit ki rek, Yàlla def na ko ci nit kum la wonul. Yàlla def na ci nit kum ci nit loo xam ni wonu la ko. Wa yaishu saidan, nit ki dafa war a fonk ñi muy dajeel ci mbedd mi, ci place yi, ci marché beeg fu mu mën a doon rek, war na mën a fonk ñi muy dajeel ak ñi muy ak ñi muy waxtaanandool ak ñu mu mënti doon. Parce que yar mën na la may lu bari, waaye ñàkk yar itam mën na la xañ lu bari. Tey ñaari nit bu ñu àndee ci société di but liggéey, kii gën a yaru bu amul niveau bi tam, kële yere di ku am niveau am njàng mi, bu ñuy jël dinañ xool ki am yar am teggin teg ko ci place moo liggéey. Parce que nit nag boo ubbee sa société ba noppi, la nga cay bëgg mooy ku lay tatagalal nit ñi, mu teg ko ci yar, teg ko ci teggin, teg ko ci ay xorma. Loolu la ñuy soxla. Wa mahabban li watanihi qawiyan fi jismihi, parce que réew mi, réew wu buñ ci nekkee, ku ne da nga war a xool li koy jëmale kanam, ku ne da nga war a xool liy avancé loo nit ñi mu jëm ci kanam. Avancement yooyu dafay déparé ci nit ki moom ci boppam, parce que nit bu yaruwul mënut a yar kenn. Nit bu dëgguwul, lu mu wax ñëpp paqueté ko ba mu jekk sànni ci àll ba, parce que xam nañ ni kii dëgguwul. Nit bu respecté wul boppam, kenn du ko respecté bu génnee, parce que sax suñu borom bëgg nga respecté ko moo tax bu waxtu julli jotee mun la demal jàpp, wala boo avant ngay jàpp mun la boo duggee ci toilette bi ba tuur ndox ba noppi na nga ferlu. Yooyu yëpp ci teggin la yoo xam ne nit ki war na ko mën a am ci suñu diggante suñu borom. Na nga ferlu, na nga jël sa temps nga ferlu, parce que yaa ngi entamé voyage boo xam ni ki lay recevoir set na ci côté yëpp, teey na ci côté yëpp, laab na ci côté yëpp, mu di subhanahu wa taala. Yar dina yegg ci bu nit ki dee julli mu bañ a def comme lekku ganaar, di cof di cof di cof. Moo tax suñu borom di la wax ni boo dee ñëw ci man na nga ànd ak yar, ànd ak teggin.
Mooy wane ni boo rukkooxee bala ngay dem ci suuf da ngay dellu ba sa cër yépp taxaw, nga xam ni amoo rendez-vous ak nit, amoo rendez-vous ak malaaka, sunu borom subhanahu wa taala nga amal rendez-vous. Bëgg nañ ci àddina ci tarbiya tamit nit ki ñaw am nekk nit ku intelligent, ku yeewu, kuy xam luñ ko waxul, kuy def loo xam ni maanaa ni ko wolof di waxee, diw xamal lu ma la waxul, xamal lu ma la waxul, loolu ci intelligence lay dellu. Parce que ni nga mën a nekkee ci àdduna, gis nit mu ñàkk lool, nga yërëm ko te Yàlla tax, dimbali ko te Yàlla tax, xam ne lii nga koy jox defaloo Yàlla lu tax mu xañ ko ko jox la ko, defaloo Yàlla lu tax suñu borom subhanahu wa taala melal ko nim ko melal, melal la nim la melal. Suñu borom subhanahu wa taala dafay bëgg toujours boo dee siq ak nit ci mbaax ak tedd nga génne sa bopp ci li nga koy defal, génne ko moom ci li nga koy defal, xam ni ci loxo Yàlla nga ko teg. Moo tax foofu war nañ ci jàngat lu baree baree bari. Bu ñu jëf mukk ngir nit, bu ñu jëf mukk ngir lu neex nit, bu ñu jëf mukk ngir bëgg ku ñu sant wala bëgg ku ñu gërëm, bu ñuy jëf nañuy jëf te Yàlla tax. Mu wax ni bu jugee ci yëg-yëg boobule, doomu aadama dafa war a defar làmmiñam. Doomu aadama dafa war a defar làmmiñam, defar làmmiñam ci di wax lu baax, di seede seede yu baax, di jëf jëfin wu baax. Parce que léegi réew mi lu ko yàq mooy da ngay joteeg nit sax ñu laaj la ci moom, ba leen Yàlla di boole ngeen di xaritoo, yéen ñaara toog ci roq ngeen sos seenu xaritoo, ngeen sos seenu mbokkoo, ngeen sos seenu bëggeel ak wegeel mu dox ci seen diggante. Waaye nag bu demee ba jamono ñu wax la lu ñaaw, ñu ni ñu wax nga toog ci bërëb ñu wax ci moom lu ñaaw, yow nga commencé fa ngeen xamante lu ñaaw loo xam teg ko ci kawam, lu ñaaw loo yëkkati teg ko ci kawam, loolu nit ku ne war na ko moytu. Waaw, nit ku nekk war na moytu jël lu ñaaw di ko teg ci deru gor. Nit sax mën nga ko xamal safaan, nit mën nga ko xamal safaan, ñu laaj la ko nga weddi ko ba mu set, parce que li nga koy waxal ci lu ñaaw jàppal ni ëllëg mën na laa dalal. Kon suñu boroom subhanahu wa taala jàngal na yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax nañuy waxante lu baax, nañuy gën a rafete di ko tegante ci seen biir. Doomu aadama nag bu àdduna yàqoo ci moom la, bu defaroo ci moom la, parce que Yàlla bi mu la fi indi da nga set wecc, da nga baax lool, waaye boo fi defaroo muy sa bonus, boo fi yàqoo yaa fi yàq sa bopp, waaye Yàlla yàqu la. Loola nag pour nga mën koo am à 100%, faaw nga dajeek nitu Yàlla. Yi ma wax fii, pour nga mën koo am à 100% mu mat ci côté yépp, faaw nga daje ak nitu Yàlla. Nitu Yàlla boo xam ni pare na ci côté yépp, nitu Yàlla boo xam ni foo ko làmb daj ko, daj ko ci xam-xam, daj ko ci jub, daj ko ci maandute, daj ko ci ragal Yàlla, daj ko ci sell, daj ko ci mbaax, daj ko ci tabe. Yii nitu yii la, yii ngay gis ci nitu Yàlla ba mu mën a dindi tilim tilim yooyu ci sa xol, teg la ci yoonu Yàlla. Moo tax Mawlana Cheikh Alxaaji Malik wax ca falaa budda ni fa anta karimun fal karimu man iltaja ila baabihi yaman ala kulli niqmati. Ñaari karam yooyu faaw ñu def ñu taxaw ci indi ci seetlu. Alkaram bu njëkk bi mooy i'taa'u nawaali qabla su'aal.
Mooy ki nga xam ne dafay joxe, mais avant muy joxe dañ ko laaj. Foofu Seydil Hadji Malick mu ngi définir ñaari karam yi, ñaari karam yooyu bokkuñu. Mawlana Cheikh Al Hadji Malick mu ngi bëgg taalibe bi xam ñaari karam yooyu luy seen différence.
Ki nga xamante ni dañ koo laaj mu joxe.
Waaw.
Ak ki nga xamante ni laajaguñ ko mu joxe.
Waaw. Alkarimu nag huwa man yu'ti nawaala qabla su'aali. Seydil Hadji Malick nee na Yàlla bala nga koy ñaan ci la lay may. Moo tax kenn mënta fexe ba duñu topp sunu sëriñ si, kenn mënta fexe ba duñu bëgg sunu sëriñ si. I'lam anna al inkaara laa yajuuzu illa liman axaata bihi sharia. Bala ngay weddi nitu Yàlla da ngay peek shariatu yi, parce que sharia bi du téere fiq yii ñuy jàng. Mooy wattaqullah wa yuallimukumullah. Fii ak yeggagoo foofu mënoo critiquer benn nitu Yàlla. Wala yaxiitu bi shariati illa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo peek sharia bi, waaye nag bi mu fi jógee am na ñu ko wuutu. Ñi ko wuutu mooy al qutb wal fardul jaamia. Bal leen maq.